Barakaatu yéen mbokki internet yu Passy TV yi, tey jii nag ku ne xam na ne li ñuy xaar événement bi ci àdduna bi wër nga këpp, rawatina continent Afrique bi, rawatina Sénégal, muy match demi-finale yi nga xamante ni moo war a am ci Cameroun fii léegi si ay waxtu yu néew. Sénégal war a jàkkaarloo ak Burkina Faso ci demi-finale yi. Mu nekk nag demi-finale boo xam ne ni ñëpp a ngi koy xaar ci marché yi, ci gare routière yi, ci galam place yi. Comme Passy TV lañ am, ñu ngi biir Passy, dañuy seet ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy tailleur yi ak commerçant yi, ñu wax ñoom itamit ban gis-gis lañ am si match bi, lan la ñuy xaar, ban classement la ñuy xaar tey si Aliou Cissé ak par rapport ak match yi nga xamante ni moom moo passé woon. Sëñ Sénégal Burkina Faso, ban jàngat nga ciy def, ban composition bu ku la joxoon tey 11 na la tànnal 11 de départ bi, yow ñan ngay tànn?
Waaw, ziar naa leen vraiment, li kontaan naa ci lool, mais match bi moom vraiment dina métti lool nag, mais dinañ gagné, dinañ gagné moom. Waaw, man moom gis naa 2-0 moom. Te moom match bi moom du yomb, mais nag dinañ gagné, de toute façon moom dinañ gagné. Waaw, ziar naa leen nag.
Ku la doon tegloo tey 11, ñan ngay teg tey yow sa 11?
Non, ñooñu moom mënu ma lim seen tur ñoom ñëpp, mais comme ça ni mu classé woon quart de finale yi, boo classé rek incha Allah dinañ gagné, dinañ gagné. Loolu moom gis naa ko moom bu soobee Yàlla.
Jàmbaar, yow jàkkaarloo ko étalon yi yu Burkina Faso.
Mais pression bi ci biir Burkina lay nekk, parce que lu tax ma ne ci Burkina lay nekk, xam na ne équipe bi mu dajal top niveau la, joueur yi fa ne.
Mais ñoom ñoo si sur les papiers ñoo yem, parce que Sénégal mosut a remporter. Sénégal instant bi moom moo jiitu parce que mooy vice champion d'Afrique, kon pression bi yaakaaroon ne si Sénégal lay ëppee.
Non, xam nga faram benn côté lay amee pression moom, parce que ci wàllu dëkkam muy réew mi ñëpp a ngi leen wax ne dañ gagné coupe bi, nañ gagné coupe bi, mais yaakaar naa ni bu jotee rek dina yomb incha Allah. Nañ bàyyi wax ji rek, wàññi wax ju bari yi tey ñaan moom mooy l'essentiel bi. Ñi dem wuti ji pour man buñ sañoon duñ ñàkk, am la ñuy def, te kuy may sa bopp ku ne rek doo ñàkk, yaa ngi ko comprendre.
Te ñuy ñaanal joueurs yi bàyyi gaynde yi.
Waaw, nañ ñaanal joueurs yi te bàyyi gaynde yi, comme li ko maa ngi gis un jour benn journaliste mu ngi koy wax, bu ñu ñaanal teranga gaynde yi dañuy am yàpp, dañuy lekk ba suur, dëdd fu neex, am jàmm. Mais nag gaynde yi, joueurs yi ñaanaluñ leen, dañuy ñaanal joueurs yi. Waaw, pour man nag ku man am ni Sadio Mané, am ay Kalidou Koulibaly, ay Edouard Mendy, meilleur gardien du monde, kon kooku amul leneen looy tiit. Boo ko tey buntu camp buntu camp amul Burkina fu mu mun a jaar pour mën tër Sénégal pour.
Saa Bertrand Traoré mu ngi fa de.
Mais kooku paa la, kooku benn tànk la, kooku paa la, benn tànk la. Kooku gars yi football na ñoom moom football équipe bu Burkina bi dooleem dafa wàññeeku, parce que quatre joueurs yoo xamante ne titulaire la woon wàññeeku nañ ci, ku mel ne Alain Traoré ak seen défenseurs yi, seen milieu terrain, capitaine, ancien capitaine, yooyu yëpp footballatuñ. Waaw, ñun yàgg nañ seetaan Burkina. Voilà, mais nag kenn meilleur gagne, mais nag dañuy ñaan Yàlla.
Aywa, comme ni ma leen ko waxee woon rek, micro trottoir bi day continuer concerné match Sénégal Burkina bi ñuy xaar fii léegi waxtu yu néew. Kii nag tailleur la, mais ab joueur la. Joueur ku ko laaj si match yi dina xam bu baax a baax li mu ci war a tontu. Hélas, tey Sénégal war a laale Burkina demi-finale, mu nekk ñetteelu wala ñeenteelu demi-finale pour équipe nationale Sénégal. Tunisie 2004, Tunisie daf ñu ko xañoon, ñu ñëwaat 2019 dem finale ñàkk ko. Tey jii nag ñu ñëwaat tey jii war a defaat beneen demi-finale ci Cameroun 2022 bi. Yan kàddu nga ciy yëkkati?
Ah, xanaa di remercier samay lion kese, di wax tamit que ni Sénégal moom pour ñu def lu leen satisfaire du yomb, parce que à chaque fois que ni rek nga gis commentaire, coach dina def choix, choix bi dina gën, des fois du gën. Nga gis mën nga am sa capitaine boo xam ne mën na la gën a defal lii wala nga bàyyi lii. Mais man li ma gis que ci équipe bi nii, bu fekkee ne ñëpp ñu ngi jàpp, xol yi nekk benn, ñun ñëpp ñu yéene wante, mooy que ni coupe bi day ñëw incha Allah.
Mais en tant que joueur, parfois dañu gis Sénégal football bi dafa des, malgré que bu lay gagné tamit day raté raté yu bari yooyu noonu. Ci joueur yi nga ko jàpp wala ci coach bi la?
Non, man lu may jàpp ci joueur yi la, parce que ku nekk li ngay briller sa club par rapport ak li ngay briller équipe nationale. Man mënuma comprendre que ne yow nga démarré Sénégal, dem Europe, ñëwaat Afrique, nga ne yow footballu Afrique bi dafa métti. Man mënuma comprendre loolu, ndax joué nga nawetaan, joué nga première division, joué nga deuxième division. Kon boo demee ba ci Ligue 1 wala nga dem ba ci Premier League, yaakaar naa ne boo retourné waatee football boobu du la jaaxal. Mais dama jàpp que ne ñun dañoo gaaw a doyal. Boo xoolee premier bi ba ñu ko dugalee, da ngay daw tuuti nga gis Sadio Mané commencé tël ci bal bi, Pape Gueye moom mu ngi téye bal bi, def yenn gestes yoo xam ne ni benn six la moom bu rek buñ perte bal bi bii mën na am. Boo xoolee tamit bii catastrophe la, mil défense bi dañoo naïf trop.
Ok, tey jii ku la joxoon na la tànnal 11 titulaire bi, kan kan ak kan ngay choix tey?
Li ma gisoon keroog muy départ bi passé nii moom, su ma doon changé, kenn rek laa ciy changé, muy Boulaye Dia. Bamba Dieng jël place am kese.
Sarr nag, Ismaïla Sarr, par rapport ak retour am bi, dal na sa xel yow wala?
Retour de blessure la, mënoo nekk en retour rek nekk en forme, loolu amul fenn. Loolu moom amul benn joueur bu ko mën moom. Retour de blessure la. Man su ma doon Aliou Cissé tamit, man laa wax de, sama choix boobu man dama koy tegaat ba deuxième mi-temps. Xaw ma nag, coach moom mooy choisir quoi.
Noonu la. Sénégal Burkina Faso, yow da ngay suivre football?
Dama koy suivre waa.
Tey si lan lañ toll? Compétition bi fan la toll tey?
Compétition bi.
Huitième de finale lañ nekk wala quart de finale wala demi finale? Tey Sénégal ban kii lay football tey?
Demi-finale.
Demi finale. Yow kan mooy sa joueur ci équipe nationale bi?
Salif Diao. Salif Diao.
Salif Diao. Salif Diao ban numéro lay sol?
Bon, remarqué wu ma ko nag vraiment.
Ah ok, remarqué ko. Mais tey Sénégal ñaata nga yaakaar ne la mën a gagné?
Ah, je ne sais pas, mais buñ góorgóorloo normalement war nañoo mën a door 1-0.
Ok, yow li nga tibb tuuti na de ah. Mais
Waaw, buñ góorgóorloo tuuti kay dina mën a ñafe 1-0.
Sénégal bu dóoree demi-finale, ku fa dóor fan ngay demaat?
Final.
Kon ñu ngi lay jaajëfal, merci. Ah si sa naka ni ngeen ko gisee rek, dañuy dugg ci place yi, ci ruq-ruqaan yëpp, xool gaañi ba xam yan analyse la ñuy def ci match Sénégal Burkina bi tey concerné demi-finale yi nga xamante ni moom mooy CAN Cameroun 2021 bi nga xamante ni si 2022 bi la. Sëñ bi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, maa ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, di siyaare sa caméra.
Tey ji demi-finale bi, lan nga ci xaar, lan nga yaakaar ne tey moo war a xew si ngoon tey gi?
Ah, man de instant bi ndam rek laay xaar sa waay. Mais ni moom damaa pare pour gagner quoi. En tout cas comme li ñu def ki rek daal, bu dee ne def nañ ko tey, Yàlla mën nañu dimbale, xam nga mooy ñu ndam daal.
Ok, yow tey boo doon classé tey, ñan nga may tegal tey ñoo dal sa xel, ñoo xamante ni tey yow sa 11 probable tey bii ngay teg yow?
Waaw, man nag dama doon koo xamante ni daanaka football moom li ma koy suivre bëriwut. Mën naa ne ci kan bi laa commencé di seetaan yenn match yi. Waaw, bu dul loolu comme joueur yi miinuma seen tur, mais en tout cas daal liñ football deux matchs yi passé doy na ma trop. En tout cas buñ ko defee dolli ci tuuti, liñ bëgg suñu borom dinañu ko def te incha Allah.
Ñaata joueur nga xam si équipe nationale bi?
Ñaata joueur xam naa Sadio Mané.
Ban numéro lay sol?
10. Xam naa Koulibaly, xam naa Gana, ay ñoom Bouna Sarr, Ismaïla Sarr. Waaw, am na ñu ma ci xam daal, mais du ñëpp nag.
Sénégal match bi passé, kan ak kan ñoo dugal seen but yi?
Kan ak kan? Non, première bi nag fekkee moo ko, mais en tout cas deuxième bi bu Ismaïla Sarr bi fi la ma fekk ak bu kii bi, comment dirais-je, nu mu tuddati sax, remplaçant bi njëkk bi daal.
Cheikh Kouyaté.
Kouyaté, waaw kay. Ok, jërëjëf.
Maillot Sénégal mu ngi dox wala doxul, am na wala amul, manqué na am déet, ndax kan d'abord bala ñu lay wax leen Sénégal kan la war a football tey?
Sénégal Burkina Faso.
Match bi fan lañ toll, 16e de finale, huitième de finale ou lan?
Non, quart de finale, demi finale lañ toll.
Tey jii nii yow jaaykat yére nga, maillot Sénégal am na wala amul, mu ngi doon jar wala jarul, wala kan bi daal ni ngeen ko daan jëlee ak ren du benn la wala du benn?
Non, du benn, parce que maillot yi moom jaragul. Gars yi dañoo ñemeegul, xam naa moo tax jëndaguñ maillot yi. Suñu tax waaw, mais suñu taxawee final la ñuy gën a jënd maillot yi nag. Yaakaar naa xam nga Sénégal yàgg nañoo dem demi finale, final tàmm nañu ko. Xanaa jël coupe moo ñu jafe. Xanaa looloo tax gars yi ñemeeguñu maillot yi, ndaxte saa yi ñu demee ba am yaakaar rek, damaa gis ne xam naa gars yi dañuy am déception. Moo tax ren maillot yi teeluñ koo jël. Mun naam dinañ ko jël nag après. Maillot nag gëm naa ne moom suba ku ko am di nga ko jaay, ndax Sénégal lay gagné. Waaw, incha Allah Sénégal day gagné te Sénégal day jëli coupe. Sénégal coupe la jëli. Nekk fi di layaam layaami de ay final ak demi final. Sénégal ren coupe la jëli. Taxawaay bi sax bokkul ak taxawaay boo woon.
Match Sénégal bi passé, kan ak kan ñoo dugal seen but yi?
Famara Diédhiou ak Cheikhou Kouyaté, mooy l'homme de galon. Ak kanati fàtte naa ko de, ñaar ñooñu laa si jàpp de, ak Ismaïla Sarr mu ngoog, jeex na waaw.
Mais daal kon ren lan nga gis ne moo tax nit ñi ko par rapport 2019, nit ñi dañ daan jënd maillot yi ba fulaar yeeg casquette yi, dara da amul lépp, mais ren daal moom Engouement politique bi daf ko yàq wala nit ñi dañoo amul confiance wala ndox affaire yi ñàkk dox, ban jàngat nga si def lan nga?
Politique bi du dara, mais sénégalais ñoo tàmm, ñoom lañ tàmmal ñu dem ba ci kaw wàccaat. Looloo tax maanaam dañuy tàmm, dañuy am yaakaar ci équipe bi, am yaakaar ci équipe bi ba xëy ñu am déception. Léegi nag déception boobu ñu bari lañ ciy ragal, moo tax du ñu teel a jël affaire bi au sérieux. Mais su doon tey Sénégal tàmmal nañu coupe, konoon saa yu ñu demee compétition rek sénégalais yëpp dañ koy jël au sérieux. Mais soo gisee jëluñ ko au sérieux parce que jàpp nañoo yàgg nañoo dem demi finale, quart de finale ak finale te duñ andi dara. Xam naa looloo tax. Mais ren nag maa ngi wax gars yi ne leen ren changé na, affaire bi changé na ren. Gars yi dañoo jëm jëli coupe bi de, incha Allah. Wax na waaw.
Fan la compétition bi toll instant bi? Ñu ngi 16e de finale wala ñu ngi huitième de finale?
Si, ñu ngi si demi finale yi.
Tey ku la joxoon équipe bi na la defal sa 11 départ, yow ñan ngay choisir?
Man waaw, xam naa kon man dinaa doon teg ci défense yi, nu mu tuddati, Kalidou Koulibaly, Abdou Diallo ak Ciss ak Bouna Sarr. Ma am Cheikhou Kouyaté, Gana Gueye ak Mendy, Nampalys Mendy. Ma am ci kaw fee Habib Diallo, Famara Diédhiou. Benn bu ma amee kii sax baax na, Boulaye Dia. Kan ci? Sadio Mané. Non, si, Sadio Mané, Sadio Mané, Sadio Mané moom mënul ñàkk ñëw. Waaw, Sadio Mané kan yi Edo. Waaw.
Par rapport ak critique yi ñuy critiquer Aliou Cissé ak niveau bi tamit muy dem parfois mu dal ci léegi, ban jàngat nga ci am ak sénégalais yi ni ñuy suivre football?
Waaw, loolu moom mënul ñàkk critique bi. Même man mi ci dama koy critiquer ba léegi nii, dama koy critiquer parce que par rapport ak équipe bi ñu am ak niveau de jeu bu ñuy gis, mën nañ critiquer Aliou Cissé. Loolu la rek, waaw. Mais nag gis nañ ne instant bi équipe bi mu ngi monté, waaw, mu ngi niveau baa ngi yokku daal. Jaajëf.
Jaaykati mayo yi, mayo Sénégal dafa mel ni jarul fii ci Passy wala jaaykati yére yi ñoom ñoo indiwoon mayo Sénégal ban.
Moom mooy loolu, mais nag dafa amul quoi, instant dafa manqué. Et puis qualité bi nga ciy bëgg des fois nii da nga ko dul am. Bu dee qualité bi gars yi di soxla nii, boo ko xamee, boo amul qualité boobu noonu doo ko mën a indi. Te ba na xamee ci yenn bagage yi nii doo mën a indi yenn.
Est-ce que clients yi ñu ngi ñëw di laaj maillot Sénégal par rapport ak CAN bi?
Waaw, tuuti tuuti rek, tuuti tuuti rek, ñi ngi ñëw ndànk-ndànk rek. Am naa fi ay commande sax yu may war a kii, xam naa nag naa ko am fan yi, maa ngi koy séntu, maa ngi seegul nag instant yi.
Léegi bu Sénégal, Yàlla tere, bu qualifié wul, est-ce que commande bi di nga ko maintenir?
Loolu nag moom moo ci liy ñuul ci suuf. Loolu nag moom mooy liy ñuul ci suuf, moo tax boobu ba léegi may passe temps di bàyyiwaale xel ndànk-ndànk.
Yaa ngi suivre football bu baax?
Non, fu kii suivre ma nag moom bu baax a baax moom, mais pour l'instant daal nii loolu dong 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 man moom laa ci sóoraale. Mais mën naa ko am sax nag suba suba mënoon naa ko am, mais loolu rek laa ci xalaat ndax dafa amoon ñum daloon daaw. Dafa am ñu métti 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 ñoo xam si ne dañ ko cee dundoon conteneur yi duñ jeex.
Gisee noonu rek, micro trottoir bi day woyandi ci marché bu Passy rek ak Passy TV concernant demi-finale yi nga xamante ni moom la ñuy xaar tey, surtout diggante Sénégal ak Burkina Faso. Jaar nañ ci mbedd téer yi, jaar nañ ci yenn place yi commerçant yi, réparateur télévision yi ci la ñu bokk, parce que dañ bëgg nañoo xam kan bi am na engouement, jaral na nit ñi ñuy jënd télé wala jënduñ télé wala ñu ngi doon dépanner seen télévision yi ngir mën a topp équipe nationale bu baax a baax.
Salaam.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Yow moom sportif nga, naka ngay sa jàngat bu njëkk avant tout si CAN bi Sénégal début ni mu débuté ak fi mu yegg si ni niveau bi, sa xel dal na bu baax wala?
Waaw, temps yi moom xel dal na, mais début bi moom xawoon na jaaxal nit ñi. Début bi moom tiitoon nañ lool, mais instant yi moom wax dëgg Yàlla équipe bi ni mu suudee woon nii moom dal na xel daal par rapport ak début bi moom.
Tey jii bu la ku la bëggoon ku la joxoon équipe bi na la defal 11 bi war a jàkkaarloo ko waa Burkina yi, ban 11 ngay teg?
Waaw, xanaa li ñuy wax rek naan équipe buy gagné kenn du ko changé. Ñu bàyyi équipe bi départ woon match bi passé nii, ñu continuer boobu rek. Xanaa defaat ay quelques changements rek ci milieu terrain bi. Loolu daal laay gisee côté place Pape Gueye ak kii Kouyaté. Foofu daal xam naa ne moom xaw na kii.
Kouyaté ñëw départ, ñu bàyyi Pape Gueye si banc bi.
Waaw, ñu bàyyi Pape Gueye ci banc bi parce que Kouyaté moo ëpp expérience boobu daal.
Waaw.
En même temps Pape Gueye jëloon na carton si match bi su ma juumulee.
Waaw, mais loolu yëpp loolu it boo gisee loolu liggéey coach bi la daal. Am na yoo xam ne ñun suñu bëgg-bëgg la ñuy wax rek, mais coach bi moom xam na nu muy liggéey ci loolu.
Voilà, Aliou Cissé nekk coach boo xam ne yaakaar naa ñi ko dut critiquer bëriwut par rapport ak résultat am, par rapport ak parcours bi mu nekk nii. Yow ban jàngat ngay def si coach nu Aliou Cissé?
Waaw, man moom mosuma ko critiquer. Man moom dama yàgg ànd ak moom parce que man ci ay jëfam laay xool, parce que boo seetloo daan nañ am ay jafe-jafe sax génn premier tour depuis 2015 su ma jumul daal, 2012 yooyu. Mais bi mu ñëwee da ngay gis ne loolu jëlee nañu fa. En même temps tamit boo gisee résultat yi mu indil, yaakaar naa ci biir No Mercy lañ ko gëj a amee. Kon daal ñu koy critiquer daal, xam nga rek Sénégal moom mel noonu daal, voilà.
Concernant nag CAN bi, ndax am na engouement ba feeñ ci seen liggéey bi, télévision yi gaa yaa ngi réparé si, gën na yokk wala na meloon rek la doon mel?
Waaw, xam naa nag moom daan na gën a kii moom. Waaw, daan na gën a xum. Waaw, par rapport ak CAN yi passé nii daal, daan na gën a noonu daal. Mais nag xam nga léegi moom daanaka nouvelle technologie bi moo tax sa portable sax mën nga toog di seetaan. Xam naa nag jamono mooy évoluer noonu, loolu moo tax daal.
Tey boo doon pronostiquer comme match bi, noo yaakaar ne lay demee tey?
Tey waaw, xam naa 3-1 daal, comme la ñu amoon keroog daal, buñ ko amaatee daal waaw, baax na daal. Yàlla nañ ko Yàlla may. Barke Sëriñ Tuuba.
Ayca, jaajëf.